Duxa Zé Balla moo xees. Cinquième combat. Cinquième combat de la soirée moo nekk noonu ci biir géew bi. Zé Balla moo ñu wan ginnaaw noonu, moo xees ak Duxa. Ña ngay leetoo ñoom ñaar, leetoo ba bar na. Attention, Zé Balla sànni na, Duxa sànni fayu. Attention, Zé Balla ak Duxa ñoom ñaar. Attention ñaari mbëri, attention, dóoral ma dóor. Duxa, Zé Balla ñoom ñaar, waaw waaw. Bëre xale la. Zé Balla ak Duxa ñoom ñaar. Attention, daw na jël ko, jàppante nañu, ma ngay dóor, ma ngay dóor, ba kaaw du am, ba kaaw du am. Zé Balla ma ngay dóor, ba waaw waaw. Zé Balla dóor na kaaw, attention kaaw, attention kaaw, attention kaaw. Zé Balla fi mu jàpp daa baax. Ah, jeex na, jeex na. Lan moo xew? Lan moo xew? Non non, protestant bi daa wadd. Après en même temps arbitre bi doon signalé Ardo. Waaw, Ardo ak protestant bi wadd. Mais il est méchant kay, il est méchant, il est méchant. Xoolal ma dóor yi muy dóor, defoon naa mu dóor mu daanu nag. Waa bëre dóor la. Waaw, loolu la de.
Mbër loo ko jekku defoo ko, bu la jekkoo def la ko.
Bu la jekkoo def la ko.
Mi ngi noonu. Waaw waaw. Waaw, dem na ca médecin ba.
Mi ngi noonu Ardo moom Duxa, waaye Zé Balla ngi noonu ci biir géew bi. Zé Balla mi poson la de. Xoolal ma dóoral ma dóor yooyu ndeysaan. Ndeysaan Baye Lat Diop, maa ngi lay ziar di la bëgg sama waa ji borom. Ah des fois man de, des fois dama doon envoyé gars yi ay vidéo, ñu ne ma gars yi nee na nañ envoyé vidéo bu amul logo. Xaw ma nag xam, mais dinaa dagg rek yónnee. Eh bu ma
ñëw Alburax nga tette ba rek.
Avertissement. Xaaral xaaral.
Jël na avertissement Souleymane.
Waa, jël na avertissement.
Waaw waaw, combat ba demaat na. Kan moo jël avertissement? Duxa.
Waaw, Duxa moo jël avertissement.
Duxa moo jël avertissement. Combat ba demaat na.
Nee na xaar bu kii bi jeexee ma ñëw xoolal la ko.
Combat ba dem na. Duxa. Yëmbal benn brak. Malika la jógee ndeysaan. Face à Zébala, Zébala bu Pikine. Écurie Pikine waxi naan ndeysaan, coach Seydou Bari moo ko toogal 16. Seydou Bari moo ko toogal 16.
Waaw, xaaral xaaral xaaral. Sama kii bi day daw moo tax, xaaral.
Duxa face à Zébala. Duxa mi ngi xeexati, attention, déclenché na la bagarre. Duxa door door door, attention, moytul moytul ma door mu daanu. Kawo kawo, bëre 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 bëre, deful kalapi.
Amul.
Waaw, naa la woo, naa la woo. Deful kalapi de. Avertissement Duxa, jël na ñaari avertissement. Mais Duxa tey combat mi du yomb de. Duxa tey combat mi du yomb. Duxa.
Daa am lu may kii fi
Attention, Duxa génnaat na, génn na, génn na, génn na. Zé Balla acculé na ko mu génn. Zé Balla da ko acculé mu génn.
Support bi, support bi.
Avertissement Duxa. Duxa jël na trois avertissement. Duxa jël na trois avertissement. Duxa jël na trois avertissement.
Lan moo dagg la wax? Ah, fii mi ngi dox de. Xaaral ma dugg yi di xoolal.
Duxa, attention, Zé Balla mi ngi door, Zé Balla mi ngi door. Duxa, attention KO. Duxa, attention KO. Duxa, attention KO. Attention, ñu ngi bëre, ñu ngi bëre lu rëy. Dafa blessé waat. Duxa dafa blessé waat. Zé Balla mi, il est méchant ce gosse. Il est méchant ce gosse. Zé Balla, il est très méchant ce gosse. Léegi la Duxa delluwaat na ca médecin ba. Duxa delluwaat na ca médecin ba. Waaw, jël avertissement Zé Balla.
Waaw, Zé Balla am na avertissement, arbitre mu dóore.
Mu doore. Loolu waral avertissement bi.
Arbitre bi sifflé waa na génn seen diggante. Zé Balla ak Duxa.
Duxa face à Zé Balla. Duxa face à Zé Balla, attention. Zé Balla da ko dàq xeex nag, da ko dominer ci xeex bi.
Waaw, da koo dominer ci xeex bi.
Waaw, da ko dominer ci xeex bi.
Jàppante waa nañ ñoom ñaar.
Na ko, attention, Duxa mën na ko. Duxa.
Waaw, daan na ko ndeysaan. Zé Balla daan na ko. Zé Balla daan na ko. Daan na ko moom Zé Balla. Dafa mën a bëree. Dafa am doole. Waaw, dafa mën a bëree, am doole. Mën a xeex. Zé Balla bi ku ko defar mu nekk mbër. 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 Xeex bi baax na.
Combat de la soirée.
Waaw.
Cinquième vainqueur de la soirée mi ngi noonu. Zé Balla, équipe Pikine Wakhinane vainqueur.
Ndeysaan.
Waaw yow.
Mu ne ko Zé Balla mi ku ko defar mu nekk mbër. Ndaanaan la. Su ma jumul bi may deuxième combat am. Deuxième victoire am. Premier combat am jël naa ko. Bi mu daanee ma dem jëli ko réaction. Ndaanaan la.
Mën na daan keneen.
Ni nga ko bàyyi xel, caare la dëkk.
Mën na daan keneen.
Caare la dëkk côté ko ñu kuy ci noo bëree.
Waaw, gis nga. Billaahi. Daa fekk ne xale yi dañoo soxla rek. Parce que bi may génn xale yi ñoom ñëpp amul lu ñu waxul. Billaahi wallaahi. Bi mooy sama deuxième combat. Deux victoires, waaw. Waaw, ku ñëw baax na. Ñun daal instant lamb lañ fi nekkal. Waaw, ku ñëw rek, ku ñu jox ku nekk ñu war a bëre ak yow, incha Allah dinañ bëre ak yow si kattan sunu bor. Waaw, mais lamb la fii, boo yërëmaatee kenn du la yërëm. Te góor du yërëm góor. Billaahi. Fii déggoo li ma la wax, bu suñu fay rey mbër dinaa fi dóor mbër ba mu faatu. Incha Allahu rabbi.
Boobu ëpp na ndeysaan, félicitation Zé Balla. Waaye rey moom ëpp na, dóoral rek. Dóoral rek waaye bu rey. Mu ne.
Maa ngi jégalu de. Sama doomu ndey, sama xarit mi ngi États-Unis di ma jàppale ci lu bari, muy Alaaji Caam. Alaaji, maa ngi lay sant bu baax a baax États-Unis. Yéen ñi nekk si bitim réew ñëpp, yal na leen sunu borom defal jàmm. Ñoom Mor Samb, Modou Gueye, yal na leen Yàlla taxaw li ngeen di wut ngeen am fa ngir darajee Seydina Mohamed. Merci.
Mi ngi noonu ndeysaan, mi ngi noonu. Zé Balla la moo daan léegi ndeysaan, moo fi daan jël bu rëy diggante ki nga xam ne moom mooy Duxa. Babacar Diop, maa ngi lay ziar di la bëggee, borom caaray.